Seet si ma, gis naa ni xel mooy xalaat ki jox xol muur du muur ñoo faawo. Le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci nekk turam ak santam, am mbégte, am contentement delluwaat ak yéen ci plateau bu yanji bi Seet si ma. Lundi 8 mars, journée mondiale de la femme. Bu nu ko déggee, xel day daal di dem ci 8 mars. Ma invité taalibi Serigne Fallou, kenn dootu ko présenté askanu Sénégal, di suñu yaay, di yaayu xale yi, Maman Ndeye Diarra. Tey nag moom laa nar a waxtaanal ci 8 mars bi. Dina neex, dina yëngu, jigéen ju mën góor. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waa salaamaaleykum di jëmaam, salaamaaleykum sama waa kër, salaamaaleykum waa Warkha TV. Tubaarkàlla, yàlla na leen yàlla lafal cat.
Salaamaaleykum.
Maam, di la nuyu rek nag, ginnaaw bi ma santee yàlla, sant yonent bi, sant Sëriñ Fallu, sant samay ñaari waajur, di béggee rek nag, béggee rek bëgg a jàkkaarloog yow rek nag.
Bëgg a jàkkaarloog man ci 8 mars bi.
Bu 8 mars bi rek dara doy.
Dara du doy. Ay ci mi ngi noonu, dina neex, dina yëngu, dara du doy. Sama yaayu xool laa jàkkaar lool, damay am fierté di waxtaan ak moom, ndax olof day faral di wax naan yàgg ci gar taxut a bari gan, waaye mim réew ku wàcc rek am nga fëgg a jëm. Yaay booy, tey su ma bëggoon xam kan mooy Ndeye Diarra mu Serigne Fallou, man ngay teg ci table.
Wallaay dëgg la. Waa maam, Ndey Jaara mu Sëriñ Fallu moom benn tut tànk la rek, juddoo Pikin, ni ma koy waxee, màgge Pikin, yaroo Pikin. Yàlla dogal àddunaam lépp nag mu def ko ci taasu, bëgg taasu bi muy xale, di ko def ba fii mu toog nag, xàddiwul, ndax nee nan ku nekk ci teen bu yàgg fa rek baag dina la fa fekk.
Ku yàgg ci teen baa fekk la.
Baag fekk la fa. Tubaarkàlla, ñu yàgg taasu nag, bëgg Pikin nag, bëgg fi nu dëkk rek lañuy sagoo, amuñu feneen. Kooku daal di jëmaam mooy Ndey Jaara mu Sëriñ Fallu.
Kooku mooy Maman Ndeye Diarra mu Serigne Fallou.
Waaw.
Ma am fierté indi la fii ci sama plateau Seet si ma ci le 8 mars bi. Ñu waxtaanee lu am solo lu bari. Ndax 8 mars defe naa yéen nañ ko jagleel suñu yaay yi.
Wallaay.
Te it yow Pikine, macha allah, ñëpp la bëgg. Boo doxee ñu naw la.
Wallaay ndeysaan.
Boo waxee ñu naw la.
Wallaay.
Ngir sa baax, sa dal, nga bëgg ñëpp nag, njaboote ñëpp.
Wallaay. Wallaay. Wallaay.
Mais su ma la doon laaj tey, ban année nga dugg ci taasu yi, ban année nga may tegal ci taasu yi?
Waa di jëmaam, man nag damaa juddu rek taasu nag.
Da nga judd rek taasu.
Man daa mel ni sax ci sama biiru yaay laa commencé taasu.
Déggal loolu yow. Lay lay la.
Tubaarkàlla, ma yàgg ci lool nag. Waaw, aarandoog ndongoloo ni ma koy waxee, ak ñoom Cheikh Ibra Ñaa, ñoom ma Abdou Ñaa, Abu Kise. Wax dëgg yàlla, ku aarandoog ñooñu xam nga ne yàgg nga ci aar bi.
Waaw, yàgg nga ci aar bi.
Mbapat, dem ci simbu yi, way ceet yi, way laabaan yi, way ngénte yi, fu nañu dem fa. Waaw, sama taasu yi daal yàgg na ci man.
Yàgg na ci yow.
Waaw.
Nit ñi bëgg la.
Waaw.
Ci taasu bi.
Wallaay.
Boo ne dama ni, boo ko waxee.
Waaw.
Lu waay jàppoon bàyyi ko. Waaw, dëgg dëgg la.
Waaw, ndax
Te wax ñu déglu la yombul ci mim réew.
Wallaay, wax ñu dégg la.
Secret boobu lan la, maman?
Waaye loo ci gis rek mbapat la ma. Ndax loo doonul taalibeem, doo doon sëriñam.
Liggéey. Déedéet. Déedéet.
Wax naa ko bërki démb TFM. Loo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Ñun defe na ne buñ tëddee di nelaw sax ba xaaja guddi, boo nooy pëkk rek danoo war a taasu.
Kon su ma la déggee daal, lépp looy def rek ak lu mu mënti doon rek, dafa laaj métier.
Am ci fulla, am ci fayda, te gëm ko.
Dafa laaj
Mu laaj nag métier, laaj carrière ba fi mu toog, ndax aar du ëmb, day xëy wasin.
Aar moom du ëmb, day xëy rek wasin.
Maa la ko wax.
Ay ci mi ngi noonu, aar du ëmb, day xëy wasin. Ay ca tey su ma la doon laaj ni la Pikine, ban artiste nga fi liggéey ndul ci aar bi? Tey ban artiste nga may wax Pikine?
Ndeysaan. Pikin, waaw, di jëmaam, ndeysaan, maa ngi àndoon ak sama yaay Ndeela Fay.
Ndeela, maman Ndeela.
Waaw, mama Ndeela Fay, ndeysaan, moom it ku jàpp ci sama aar la.
Ndeysaan.
Ndax booba bi ma gënee nekk xale, Pikin moo fi nekk comme waykat, moo ki ne la maam Bamba. Tubaarkàlla, jàpp ci tamit Ndeela Xalaas, mais Ndeela dëkkul Pikin.
Waaw, Ndeela Xalaas.
Mais waaw, ñoom daal wax dëgg yàlla ci sama aar commencement ñoom laa doon àndal.
Kon jot nga ànd ak Ndeela Xalaas.
Di leen roy. Waa Ndeela toj nañ réew mi maak moom. Booba meluma nii mu ma mel, moom it melul nii mu mel.
Ndeysaan.
Ñu topp ngénte yeeg publicité yi, saabu rek ak oma rek ak lu ne. Maam daal lu ne wax nañ ko ci réew mi.
Lu ne wax nga ko ci réew mi.
Wax daal du nu jaaxal.
Déedéet.
Waaw, fan yi sax laa xaw a noppi nag bi ñëpp waxandoo.
Bi ñëpp waxandoo nga arrêté.
Waaw, laa noppi.
Mu bari ay wax yu bari yoo xamante ni macha allah yaa ngi koy wax.
Waaw.
Xale yi di ko for, di ci taasu.
Wallaay.
Sañ naa ne guy gutaar gaa ngi noonu.
Wallaay ndeysaan.
Man ñi la jàngal waaye yaay jàngal ndaw ñi.
Wallaay dëgg la.
Su boo déggee comme si Pikine gii ñu nekk, xam nga Pikine dafa xat.
Dëgg la.
Soo demee xew, gis say wax te ñii bongo di ko wax, loolu lan la lay def, maman?
Aha. Ndeysaan. Waa dama koy wax ñoom Bas Mbaay, sama rakk yi, xale yi dañuy dem ñu naan xel matim tan xeeb na medd melantaan, ma ne leen ma nga droit d'auteur, dama leen di tëj.
Waaw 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 waaw.
Waaye nag damay am fierté xam ne nag Wax moom yàgg na ci àdduna. Te dañuy dund ak wax, màggaaleeg wax, dem bàyyi fi wax.
Dem bàyyi fi wax.
Kon wax kenn moomu ko.
Lan nga waxoon ci kaña ga? Am na loo waxoon xaw ma ca kaña ga, tout le serpent loolu. Mën nga ma ko indi rek ci kii lu ndaw? Lan nga ko waxee woon?
Waaye un serpent dans le ngunu, tous les ginaar naa wandoo. Maam, un serpent dans le ngunu, tous les ginaar naa wandoo. Muy yéen.
Ma ñëw, ma ñëw.
Muy yéen, in kaña dans la tabax, tous les personnes yin ko muul, in kaña dans la tabax. Maam booy, in mboot dans la néeg, tous les personnes yen ko dal masa masa.
Mais man li ma jaaxal mooy ñun taasu bi ci kaña rek lan yamoon.
Ah, léegi nag daala mboot.
Kon yooyu yëpp dugal nga ko.
Daala jinax.
Eh waay.
Yaada yoo. Waay ceem.
Waaw, mais est-ce que jotul tamit nit ñi bàyyi nit ñi li ñu moom?
Wallaay dëgg la. Waaye nag Ñu bàyyi pëtëxloo bi.
nit ñi li ñu moom. Waaw, même waaw.
Waaw.
Bu fekkee ni pëtëxloo bi mënut a ñàkk ba mënut a ñàkk.
Waaw.
Pëtëxloo. Nga ne ah, lii may def nag sama yaay booyee ko def.
Waaw, léegi nag dan laa danoo iñaan nag.
Père God si laa barki démb fii nga toog la toog.
Wallaay ndeysaan, got si laa mbay.
Li nga wax lépp la wax.
Billaay dëgg la.
Moom laa invité woon.
Ku dee, ku dund ba déwén, lekk ba déwén.
Dëgg la.
Te ku ñàkk ñaan danga naan yàlla ak diw. Bëgg naa ko.
Damay jël loolu.
Ndax léegi laa tudd léegi Ndeela Xalaas, te loolu yàgg na. Tudd Ndeela Fay. Mu yàgg lool. Ku iñaanul danga naan yàlla ak diw. Mais nag xale yi, bu nu fowe aar bi.
Déedéet.
Aar kenn du ko fowe.
Déedéet.
Man nag waxoon naa ko fi bongo maa ni àkk si ma. Naan lan doon ma waxati, danoo ñëw naan baadoo la. Lu xel mi xalaat mu wax. Ma toog jàpp sama ñaam, ndax dañ ma invité woon rajo, man leen nañu valoriser bongo yi. Nañuy xaar ñu woonu. Danga daan engagé xew ñaari bongo 100 000. Léegi foo tourné, bongo yi ñëw taxaw. Duñ leen jox seen valeur. Dañuy dem sax ba di leen teg ay agresseur.
Dëgg la.
Man sax damay préféré di tànn xale yu may àndal, xale yu mën a sañse, xool mel ne Ndeem Fay.
Waaw.
Xoolal Alaaji Fallu, Ndaam Jóob.
Waaw, xale yi.
Ah, ñoom Bas Mbaay. Man damay man comportement laa bëgg.
Foofu.
Gis nga nit la ngay def, def ci fulla Bongo yi buñ ko valoriser woon, parce que yonent bi mën naa dem fu ne ci àdduna bi.
ak fayda.
Ndax lii dafa neex.
Àdduna bu tukki.
Waaye léegi xale yi nangootuñoo liggéey. Tubaarkàlla, paccaxoo bi bari na, kenn xamatul géer, kenn xamatul géwël.
Dem fun la yëgalul.
Da du dun la woo.
Bëgguma loolu.
Te man maam, boo ma woowul di maye milliard du ma dem. Man boobu personne, billaay yàlla naa toog di lekk sombi.
Barke.
Gis nga nit ki, la ngay def mu nekk ci sa yaram, bul ko fowe.
Déedéet.
Fowe aar ëpp naa def. Aar moo la mën a yóbbu foo demul. Wally Seck way na ko.
Aar moo la mën a yóbbu Kon foowe aar.
foo demul. Barke yonent bi, ku ko def dinga ko réccu.
Alors mi ngi noonu, suñu maman Ndeye Diarra mu Serigne Fallou moo ko wax tey ci le 8 mars bi. Day neex, day yëngu. Xuusaguñu, bu nu gën a xuus dina gën a neex, dina gën a yëngu, ndax xam naa ne tey doo ma may dara. Waaye du ma la may, gëm naa ne di nga ko yóbbu.
Maa la ko wax.
Ay ci mi ngi noonu, di profité bu baax a baax émission bi, jël ko di ko teg ci loxo ñi ma, ndax bu nee 8 mars chaque jour maa ngi ci tànn jigéen ñu mën góor.
Wallaay.
Teg ko ci loxo ñu ma chéri daal di borom Gàmbi.
Ndeysaan.
Kooku kenn du moom ci Teel a xëy guddee wàcc ma doomu Maama Ndiaye, waaye doomu ki nga xamante ne moo di Yaya Casamance, borom Casamance, Yaya borom Casamance, di leen ñaanal jàmm, saa borom defal leen jàmm ba foofu dal dal rek ak jàmm rek lan
Wallaay ndeysaan. Ay waay amin waay, ay waay ndeem, yàlla na nu am jàmm ak Ndakaaru.
Am na solo ak Ndakaaru.
Ak fépp.
Waaw, yàlla na dal, ndax li xew ci réew mi kenn xamu ko. Waaye di ko bégalee waat ki nga xamante ne moo di Racky Sunkara, duna ko bàyyi benn yoon. Moom ñi ma mooy yaayam, jigéen ju mën góor, ñi ma chéri dadi. Émission bi dama koy jël jagleel la ko, daal di koy teg sa loxo. Waaye du ma fàtte ki nga xamante ne mooy borom kër gi, kenn du moom ci mim réew, jigéen ju mën góor la.
Wallaay dëgg la.
Nekk jàmbaar, nekk jigéen. Defe naa ne bi nga ko gisee nga ko naw, fental ko benn way.
Laay laay la laa, sama rakk ji.
Waaw, bi nga ko fentalee way woowu.
Waaw.
Bëgg way woowu bu nu ci ñëw, xale yi dañuy dugg ci biir.
Incha Allah Wallaay ndeysaan.
Ndax way bi dafa am valeur. Waaye ci biir loolu rek laay profité di wax ni sama yaay ba mu yëgee ni yow laa invité, yëkkati na benn vax état get may na ko, mi ngi ne le après dinañ ci ñëw.
Déggal li.
Kooku mère Mbaye moo ko def.
Ndeysaan.
Yaay booy, fan la carrière bi toll? Def nga single?
Waaw, am naa ñetti single. Waaw, carrière bi nag ñu ngi ci nag, tubaarkàlla. Ñu ngi sant yàlla. Ñu ngi ci sax, Covid bi sax a tax. Mais ñu ngi ci daal. Ñu ngi liggéey.
Def nga ñetti single.
Waaw, am naa ñetti single maam. Def naa Sëñ Fallou.
Waaw, galas.
Woy réew mi, woy bëggëj ma riig.
Waaw.
Te tubaarkàlla bu ci nekk rek, ñaar yëpp maa ko defal sama bopp. Maa ko dugg studio, maa ko clip. Benn bi rek la ma jiili ñaa defal, ménagère u Ndongolo, sama mag jooju borom Espagne. Yëkkati lu bari nag ne ma duggal studio, ndax yaa ngi Ndongolo la woon. Maa ngi koy nuyu moom it, di ko ñaanal yàlla.
Am na solo.
Macha Allah.
Kon su ma la gisee daal, su ma la déggee daal, def nga ñetti single.
Ñetti son yu toj àdduna.
Waaw.
Ci kanam tuuti incha Allah dinañ ko décentraliser.
Jeex na.
Li nga way.
Waaw.
Loolu noonu am na solo, waaye yaay booy, est-ce que génn nga bi nu la xamee ci taasu ba tey? Ndax woote nga xew-xew bu est-ce que woote nga fi xew-xew?
Waa maam, yow defe naa sax fekkee nga ko nag. Xanaa pour àdduna xam.
Waaw.
Waaye tubaarkàlla def naa concert.
Pour àdduna
Ndeysaan, saka bab sama ko defaloon rappeur ba.
Waaw.
Jëlal ma sono.
Tali bu xonq ba.
Tali bu xonq ba. Invité ndaanaan yëpp nu ñëw.
Waaw, boobu fàttaliku naa ko.
Fête de la musique ñëw, ma defati noonu. Def ñaari yoon anniversaire. Mais aar nag day am foo xam ni dangay taxaw, parce que aar moo metti. Li ma la wax rek, da ngay nekk fii di kërti kërti ba sonn, fekk du foofu. Ngay def lu ndaw rek mu taal la. Aar affaire u jinne la. Waaw, maanaam defal li nga war a def rek. Li leen rappeur bi naan lu la ci fekk muy loolu.
Waaw, nekkal ci yoon bi rek.
Nekkal rek ci yoon wi.
Sëñ Fallou waxoon na ko.
Waaw.
Nekk ci yoon moo neex a Moo neex a yóbbaale.
yóbbaale. Ba tey xàddiwunu nag, ndax nag bu nu ci amul dara it, ñun dañ ci am plaisir.
Waaye nag yaay booy. Yaay booy nag taxal foofu, dañ fay taxaw. Ndax nee naa la problème yi fii maa koy réglé. Émission bi seet si ma la tudd. Boo ma seet si lépp fii lay leeree.
Déggal li.
Yaay booy nag, fi réew mi toll.
Waaw.
Ak nit ñi cofeel gi nu am ci yow.
Ndeysaan.
Bëgg gi ñu la bëgg.
Wallaay.
Kañ ñu dem Sorano?
Ay baal ba mbas mi jeex. Yow xam nga ni Lamine Gueye, ku mel ni Lamine Gueye mi ngi ci sama ginnaaw.
Ak Seynabou.
Masiré yi sa jeey Fatim Penda ak maa ñaay lak sukaa bi ngoone jeey. Sorano dañ faa waroon a dem mbas mi ñëw.
Dañ fa war a dem mbas mi ñëw.
Barke yonent
Foofu laay profité laaj la sa digganteeg autorité yi lan la mais.
Autorité yi tubaarkàlla, xanaa rek nag ñu bëgg ma. Pikine ku fi baax bëgg nga ma. Ndax maam géwal bu nekkee ci koñ, du xaste, du bodde, loo ko may mu doy loo ko, boo ko mayul mu gërëm la. Boobu géwal ku ko jàppul doo gor. Te nag man avant tout damay dunde sama ñaq. Lu ma waay may rek complément la. Moo tax duma xaste, duma bodde. Kuy gor nag jàpp ma. Xaw ma nag ku garee di.
Kuy góor jàpp la.
Waaw, kuy gor rek Pikine jàpp ma, ndax duma sonal nit, duma la ñaan.
Mën naa ko seede.
Soo xamul sama valeur, ma toog jàpp sama ñaambur, duma la xas.
Foofu laay profité wax la seede bi, dama for ci wiwu bay ay xale ñoo ko wax. Ñu ne ma DJ Mame ki nga invité.
Ndeysaan.
Li tax ñu naw ko, ay xale lañ, waaye li tax ñu bëgg ko, moom dépendre ci programme. Du géwël bu dépendre ci programme.
Ndeysaan.
Ñu ni dañ lay fekk tali bu mag.
Wax nañ dëgg. Wallaay, may jaay sama bisu yi, wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Xale yi ma ko wax, say jaaro.
Wax nañ dëgg de.
Di jaay toog.
Wallaay ndeysaan.
Am valeur. Xaaroo kenn ci lenn.
Wallaay ndeysaan. Déedéet.
Kon tey loolu soo ko waxee mën naa ko confirmer. Yaay booy, ñu ngi lay ñaanal. Yaa xam lépp loo bëgg, yàlla na ko saa borom def.
Amin, amin maam.
Ndax Olof Ndiaye mooy faral di wax naan wërsëgu midi du ñëw une heure.
Dëgg la.
Waaye mim réew lu sotti rek am borom.
Déggal li.
Ma dégg ci succès ci boppam. Succès ak nu ñu koy waxte ak talent bokkuñu.
Dëgg la.
Succès fi lay bàyyi talent.
Dëgg la de.
Kon na xale yi jàngi.
Barke sëñ Bamba, nan ko jàngi.
Tey boo nee na xale yi jàngi dama ci.
Ndax tey loolu noonu nga wax, boo amee talent sax am nga succès. Ndax aar nag tubaarkàlla du ne am nan lépp, waaye sant nan yàlla nag. Aar boo ci nekkee, am ci kër, am ci oto, tubaarkàlla lu des santal yàlla. Am nañu ko amul.
Sant yàlla suñu borom.
Lu la yàlla may rek santal yàlla.
Ko yàlla.
Yàlla du tëj buntu tëj parenteer wàcc Dañuy sant rek.
Wàccee du déedéet. Sant.
Man taalibe sëriñ Fallou laa. Man lu ma sëñ Fallou may rek ma jël.
Loolu sëñ Fallou may nga jël.
Barke sëñ
Ay ci mi ngi noonu, lu ko sëñ Fallou may mu jël. Foofu lañ koy xaabaabale, daal di koy wax mu xuus ci sëriñ Fallou. Bu fa jugee daal di dem ci borom kër gi, ndax loolu am na solo.
Wallaay.
Ndax nag yow boo gis ci mim réew mën a da koo gën di nit koo xamante ni damay am fierté, am fidélité di ko indi fii ci sama plateau. Ndax nit ku yàlla baaxal la, sama yaay bopp la. Ni ma ko bëggee noonu la ko papa laay bëggee, noonu la ko Sarr bëggee.
Wallaay.
Keneen ak keneen ak noonu. Waaw, ndax heure bu nu ñëwee këram, waaw, moom xàmmewul ku mu jur ak ku mu jurul. Kon maman, ci sëñ Fallou galas googu foofu la ñuy profité nga daal di way ci galas lu baax, xale yi sàjji.
Ey galas, sëñ Falloy galas. Waay maam galas, Alaaji Falloy galas.
Déglul foofu.
Sëñ Fallo baax, borom di nekk saam, borom Tuuba dollil,
Déglul foofu.
borom saam yabal. Su ma lay way lu ma way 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 te way ma Alaaji Fallu, samay way du neex.
Way ko.
Fallu Buso baarami ci kàddu gi bas Faatu Madu Maamur mu talaa meey daam mooy ñaasi kanam loo sëlëm sëlëm du dañ.
Sëñ Falloy ñaasi kanam loo sëlëm sëlëm du deñ.
Nee ma jasaaka baayu soxna.
Sëriñ Seex Ummi Mbàkke, yaakaari Sëriñ Bakiri Juuf. Ey bàyyi soxna Daba Mbàkke mi ci njaareem. Lu ma way way maam way te way ma Alaaji Fallu. Ey samay way du neex. Ey borom Kazu Rajab, borom Tuuba dollil, ey borom saam yabal, baayu soxna Daba way jasaaka baayu soxna May, maam jasaaka baayu soxna May. Xanaa xamoo ni Sëriñ Fallu ku dulus la, maam Alaaji Fallu ku dulus la, day tibu ñeex, tibu cere, tibu lu ko saf. Sëriñ Fallu ku dulus la. Xanaa xamoo ni diwu mayonnaise la, waaye day soosal ñii, soosal ñee, ñépp lay soofal. Waaw. Ndeysaan. Waaw waaw, Sëriñ Fallu. Moo samp dindi di def di dindi, maam ku réer mu gindi. Ey ñaas la ci kanam, loo ko sëlëm sëlëm du de. Nee ma jasaaka baayu soxna May, jasaaka baayu soxna Daba, jasaaka baayu sëñ Seex Ummi. Maam teggi na course bi, jël na pied, raw na gaañi, seenatuñ ko. Bu nu añaan, bu nu soxor, nan jox gañaa bi bay galas. Waay jox leen gañaa bi bay galas. Waay jox leen gañaa bi bay galas. Maam jox leen gañaa bi bay galas. Waay yéen jox leen gañaa bi sëñ Fallu. Waay yéen Umu Sow galas la gëm. Waay Aja Luudu galas la gëm. Ñi ko cëro jigéen ak Gambel Sanjur waane wa seri laat gise bu màggal jotee Aja loo daa fay safar. Ey jox leen gañaa bi Fallilu. Ey bëgg Falloo neex, maam booy bëgg Falloo wóor. Pare nanu takk nam jaaji uti Tuuba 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 kër Fallu laay. Waay si jaaja tun si jaaja, sëñ Fallu si jaaja tun si jaaja. Ey kaana kab kabal duruyun duruyun, waay duruyun bàkku maam Seex Rafal si jaaja tun si jaaja. Sëñ Fallu ci sa turandoo moo samp ndindi. Ey di def di dindi, ey ku réer bu gindi oo mooy ñaasi kanam loo salam salam du dañ ndeem.
Ayca mi ngi noonu, sëñ Fallou mooy ñaasu kanam, loo sëlëm sëlëm du dañ.
Waaw.
Ñu àndoon na ci suñu maman Ndeye Diarra mu Serigne Fallou ci 8 mars bi. Yaay booy, lan ngay wax jigéenu 8 mars yi? Lan ngay wax?
Xanaa nag jigéen ñi jàmbaare rek maam. Man waxuma 8 mars, waaye dama ne at mi yëpp jigéen a ko moom.
Yow at mi yëpp nga leen jox.
At mi yëpp laa jox jigéen ñi. Ndax tubaarkàlla maam, ki la ëmb 9 weer. Jigéen tubaarkàlla war a xam boppam.
Jigéen dafa war a xam boppam.
Ndax jigéen magasin yàlla la. Ngëneel yëpp fa la ko denc.
Ndeysaan.
Jigéen bu mu taalum réew.
Jaru ko, waaw.
Jigéen bu mu taalum réew. Jigéen bu mu dil. Jigéen na xam ne lu nekk rek mi ngi ci biiram. Jigéen néeg bu lëndëm la. Boo ko taalee gis li nga soxla.
Dama ciy profité dugg ci ki li nga xamante ni moo lëmbee Sénégal.
Waaw.
Ba nii ñu toogee nii di def émission réew.
Maa la ko wax, waaw.
Dafa mënu woon ñàkk rek, mais réew mi mi ngi jax-jaxi. Te defe naa ni coow li defe naa ni jigéen waral.
Barke Sëñ Bamba. Jigéen la Ñaaw na.
Kon lan ngay wax ci loolu?
Rafetlu ma ko, gis nga maam, yar bi rek. Ndax tey jii bu sa yaay dee gor, sa baay di gor, yor la fan la war a jule.
Jigéen.
Nit dangay gore de, waaye dangay jomb.
Nit da ngay gore waaye da ngay jomb.
Waaw, bu sa ndey dee gor, sa baay di gor, gor nga, ay goro la jur. Mais gis nga nit dangay jomb. Ndey jaara, ah man de jomb naa def lii, maam di ko dégg, man de jomb naa wax lii.
Boo jombee rek.
Boo jombee rek bokk nga dëkk nga gore. Tubaarkàlla. Nit ki wayu rafet danga ko war a bàyyi ci réew. Milliard jaru ko nga yàq sa way.
Dara jaralu ma ko ci àdduna.
Yàq sa wayu doom.
Gis nga sama sang moo ma gënal ay milliards. Nit àdduna bi yàggul. Taasu naa ko, dama ni jamono jeex na ba pare. Ku ci mën lu baax dee ci def lu baax ndax jeex na ba pare. Àdduna bi ba nu nekkee xale, boo déggee nit dee na bala nga koo déggati dañu daan nëbbi.
Waaw.
Waaye tey sunu doom yi ndaw yi sax dañuy ànd ci yëre ñuy robi. Kon nga xam ne àdduna bi jeex na.
Waaw, jeex na ba pare.
Lu fi jar yenn yi nanu rafetalaat sunu xol yi, defaraat sunuy toogaay, te xam ne jigéen moo yorum réew.
Déedéet, dara jaru ko. Waaw.
Réew maa ngi di tàkk, lu ko taal?
Billaay.
Jigéen. Jigéen a mën a taal réew, moo mën a defar réew.
Moo mën a taal réew waaye moo mën a defar réew.
Barke Sëriñ Bamba, nañ defar réew mi.
Kon boo dee jigéen yoon la nga utal say doom way wu rafet.
Barke Sëriñ Bamba, way naa lu ne, way naa réew mi, suñu réew la. Borom doole yaa ngi dimbalante, ñun néew ji doole yi fu nu jëm.
Léegi fu nu jëm?
Tubaarkàlla, nee naa xel matim tan xeeb na medd melantaan. Nanu déggoo, nan jàppalante, sunu réew mi nan ñoo ko moom.
Sénégal benn bopp la.
Kenn mënu koo xar ñaar. Ba may wax loolu, way wi tey la ñëw.
Kenn mënu koo xar ñaar. Way wi ñëw na.
Way wi ñëw na nii. Ba may way réew mi 4 at ci kanam, way waa ngi doog a ñëw.
Ñeenti at ci kanam, ñeenti at ci kanam.
Réew mi buñ ko taal, bu nu ko yàqee sunum réew la de.
Réew mi bu nu ko taal, mi ngi noonu. Waaw.
Te tubaarkàlla nag, bu am na noo xam ne bu ko defee, ah, ñunu sutum leen dañuy jël ay avion dem seen yoon.
Waaw.
Ñun baadoola yi li ñu ne cerey buur, rangooñi baadoo laa koy siim.
Ñoo fi toog.
Sunu rangooñ yi rek moo koy siim nag.
Dëgg la, olof a ko wax. Acca, mi ngi noonu, suñu rango njee koy siim lépp lu sama yaay booy way ci Serigne Fallou, maa ngi koy may ñima, maa ngi koy may ñima chéri daal di borom Gambi, ndax kooku taalibi Serigne Fallou la, moom la bëgg tey ak ëllëg.
Ok, déggal loolu ñe maawaay
Ñima ñu ko koy may bu baax a baax.
may naa la ko de.
Waaw, te fin bi di nga am noo def ak moom, damay bëgg loolu. Léegi nag li ñuy cërale woon ci waxtu mi ngi waaj a jeex, waaye avant ñu ngay tàggatoo, borom kër gi chaque 8 mars defe naan télé yi dina ñëw ci moom di ko def reportage.
Wallaay ndeysaan, nan roy ci moom.
Waaw.
Lii jigéen a ko def, muy Faatu Warxa sama rakk ji.
Waaw.
Ba ma dajeeg moom laa ni ko Warkha TV yambar du ko def.
Kon looy wax, looy wax ci moom? Waaw.
Sama rakk ji na jigéen ñi xool lii tey, ku dugg fii rek tey jigéen sa xol sedd na.
Billahi.
Ku xool Kumba Gawlo barki démb sa xol sedd na. Kon jigéen ñi nan defaraat suñu toogaay waay.
Waaw.
Waaye Warkha TV yambar du ko def. Daj leen ko. Ey, lii ku yambar manu ko. Faatu Warxa yambar du ko def. Mbalax leen. Warkha TV yambar du ko def. Ey, lii ku yambar manu ko. Faatu Warxa mbokku ndayam di jama, mbokku ndayam nag manumbe. Mbaa yaay sa yaay, lu réew mi ñaaw ñaaw du la tax a ñaaw.
Waaw waaw.
Sama rakk ji doo ñoom, du nu yow, du yàgg ba ngay ñoom, nuroowul ak ñii te doo bokk ak ñoomi feem.
Déedéet. Déedéet.
Sama rakk ji lii yambar manu ko.
Yambar.
Ndem fay lii ku yambare du ko def.
Yambar.
Xoolal lay lay la laa cey Faatu Warxa day doomi Pikin. Xam nga nag baax nday baax baay baax ci sa bopp.
Mooma ko gënal.
Faatu dukku dukku jeeg jàmm jamax ji. Xoolal ku def lii, mer mbaayaa ma may lii ci Faatu Warxa.
Nday ma mère Mbaye.
Sama yaay jee def lii, lay lay la laa. Ey waay, ku yambar mënu ko.
Yambar.
Ebi sit ku yambar du ko def. Faatu Warxa yambar du ko def. Way mbalaxal lii. Ey ey, ma nuyoog ñoom. Faatu nuyoog moom, ma nuyoog Pikin. Faatu nuyoog Pikin. Ma booy nuyoo dangay yaru, booy nuyoo dangay teey, booy nuyoo dangay xam nag ñi ngay nuyool ñooña ñu mu.
Ah. Waay.
Ey Faatu, waay Lii boo ko déggatee, man mii maa la ko waxal.
Muy ban ak
Am nga jom, am nga ngor, bari fayda, kenn yabagu la. Waaye war raxati fi yambar du ko def. Waaye lii kat ku yambar mënu ko. Waaye fa la xeel nag ata rajaxee yaay doomi Pikin neen Fatou
Yow de doomu Pikine ñëw na, waaw. Man de bëgg naa la Fatou, yaay doomu Pikine. Ayey di jëmam mi nga bëggal Pikine ko ko ñor. Man de su ma koy way dinaa ko way si Pikine. Oo doomu Pikine du tiit te du ragal. Doomu Pikine maam du tiit du ragal daal. Yaay góoru Fatou, kon maa lay wayal.
Xoolal mbokku ndeyam Manumbe, mbokku ndeyam Sidi Sambu, lii la Yàlla def. Xam nga nag dindi la nga def woon na ca gën, Yàlla noppi na. Waaye eey, jooja fajul jooja. Faatu eey, jooja faj na jooja, fii la jooja ñore. Eey, sit bii ku yambar du ko def. Waaye sit bii ku yambar mënu ko. Yal na doon télé. Eey, yal na doon télé. Dama koy ñaan. Ey, ci barkeb Sëriñ Fallu, yal na doon télé. Xam nga dama daje woon ak yow ne la yal na nekk sit. Maa ngi ñaan yal na nekk télévision, ñuy seetaan télé, gis li ñu def ak li nga nu defal. Ñu seetaan télé, ñu seetaan télé, gis li ñu def ak li nga ñu defal, ñu seetaan télé.
Merci beaucoup. Ñu seetaan télé, gis li ñu def ak li nga ñu defal, loolu bari na, loolu fees na. Yaay booy, kontaan nañu, kontaan nañu trop.
Maa gën a bég.
8 mars bi nee naa wàcc na ba 0 degré. 8 mars bi wàcc na ba 0 degré. Xamoon naa ni tey bu ma la indee fii ci plateau bi di nga def lii, ndax bettuñu.
Ndeysaan.
Macha Allah, yow da ngaa bëgg famille bi. Macha Allah, bëgg ñu tamit am loo xamante ni dañ ñu koo jox ba mu jeex tàkk, ah, te joxoo te cofoo ko.
Wallaay. Ndeysaan.
Tey li ñu jox te cofoo ko mooy dañ ñu jël teg ñu place doom.
Ndeysaan.
Jox ñu li nga xamante ni nii moo di li ngay jox sa doom, jox ñu li ngay jox sa dëkkandoo, waaye jox ñu li ngay jox sa mbokk.
Ndeysaan.
Kon lii soo ko defee du ma ne gulee tey bettu ma.
Wallaay.
Yaay booy, tey kàddu gu mujj lan la? Mooy kàddu gu
Waa xanaa di sant Yàlla rek. Maam, ni ma ko waxee woon, na ma commencé woon di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dama kontaan rek ci Fatou Warkha, ndax jigéen la, mais mooy pendal lu gën tubéy. Dama ne woon ñaari loxo mooy takk sër, waaye ñaari loxooy tubayu.
Waaw, mooy takk.
Tubaarkàlla, muy doomu Pikin nag. Kon lii koo xam ne baax nga Pikin sax, war ngaa ñëw nag def ci sa loxo.
Waaw.
Ndax am na nag ñu nekk fii waroon koo def nag te defuñu ko.
Defuñu ko, dëgg la, dëgg la.
Tubaarkàlla, ku ñëw fii respecté ko. Barke Sëriñ Saaliw, Yàlla na doon télévision. Maa ngi koy ñaan Sëriñ Fallu, ñu ngi ci weeru Kazu Rajab bi, balaa déwén nga ne ma yaay booy ñëwal toog ci télé bi, te Yàlla dina ko def.
Allahumma amin, allahumma amin, amin.
May kontaan rek ci waa Pikine, di nuyu sama leader Lamine Gueye, nga xam ni moom it li Faatu mel rek la mel, Pikine rek a ko ñor.
Lamine Gueye
Lu mu am rek réew mi ak bitim réew, Pikine la ko indi.
nit ku baax.
Nekkul maire, yorul benn fonction, mais ordonnance yi mu jënd, xaru tabaski yi, di fay appartement yi, kuy ngénte mu ngénteel la. Waa moom bu nekkee père, réew mi du toj.
Dina toj, dina toj.
Barke Sëriñ Bamba, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko nuyul waa groupe bi, di nuyu sama waa kër, waa zéro stress, sama groupe boobu nga xam ne duñu teg kenn stress. Sama xarit yi nekk Europe nga xam ne ñoo tax yëguma mbas mi, di ma may xaalis, tubaarkàlla, naan ma toogal bul dem fenn, ñëw nga sama kër, xam nga ne nam ma dara. Maa ngi gërëm sama nit ñu baax ñi, di sant sama yaay, tubaarkàlla, di ñaanal jigéen ñi nag ne réew mi Yàlla na ci Sëñ Fàllu teg loxo.
Allahumma amin.
Bala ñoo dem Kazu Rajab daal, Yàlla na mel ni dara mësu fee xew. Waaw, Macky Sall mooy sunu njiit, ñu ngi koy ñaan mu rocceeku, du ragal, ndax moom moo am doole. Amul sax doole, Yàlla rek am doole, waaye mooy njiitu réew mi.
Mooy njiit mi.
Kon na BCF yi ceggale xale yi dellu ci seen liggéey.
Waaw, beese ko, mën na ko beese. Jéggal.
Tubaarkàlla, réew mi dellu fa mu nekkoon. Sénégal xamuñu xeex, xamuñu xuloo, jàmm lañu xam, te ñu tedd ñi dañ fee tëdd.
Dëgg la.
Réew mi Sëriñ Bamba ne, Alaaji Maalik ne fa, Boo Kunta, Maam Limaamu Laay, Baay Ñas, moom réew du tàkk.
Day metti rek waaye du tàkk.
Boobu réew du tàkk.
Man daal lii rek laay tàggoo di jëmaam. Yal na Yàlla def jàmm.
Boobu réew du tàkk, yal na Yàlla def jàmm. Ah, yal na Yàlla def jàmm suñu réew mi, ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dëkk bi yëngu na te mën naa ne réew mi toj na, ku ne di wër damitam. Li fi nekk mbas mi rek dafa doyoon. Kon donc buñ ci tegee lii day gën a métti ci ñun.
Dëgg la.
Ñu bàyyi toj, bàyyi yàq, parce que lépp lu ñu toj rek suñu alal la. Lépp lu ñu yàq rek après day wëlbatiku daal di méttiwaat ci ñun.
Dëgg la.
Kon nañ tàppewaat xol yi, bokk ndey ak baay, te xam ni nekk ñu Bénin, nekk ñu Burkina Faso, Sénégal la ñu nekk. Ayca, sant ak ngërëm ñeel na leen képp koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi sama yaay buy fii ci 8 mars bi. Sant nañ la, gërëm nañ la, mbokk internet yi. Ayca, merci, jërë ngeen jëf.
Seet si ma, gis naa ni xel mooy xalaat li jox xol muur du muur ñoo